Su fekkee papay Mia moo teew maye. Yaayam maye. Ay mbokkam maye.
Mbokkam maye, tout à fait.
Kii tamit No Face, ay mbokk papaam teew. Yaayam teew, ay mbokkam teew. Ñi façon sëy bi. Yaa ngi dégg? Parce que xam nga ba ñuy fas sëy bi booba ñoom nekk ñu ay star. Nekk ñu star.
Tout à fait, waaw.
Lu dëgg.
Dañoo jékki-jékki rek gis couple boobu di ànd di way.
Waa di dem.
Waaye.
Pourquoi ñu tas ko tasinu star te takkuñu ko takkuñu star? Su doon maay ñoom, man damay sóoraale ni sëy bi bokkul ci star gi.
Avant star gi la.
Avant star gi la. Mais da tamit dañ ko tas tasinu star. Parce que xam nga tey lu la fekk ci siiw mën nga koo wax ci siiw, mais lépp lu la fekkul ci siiw munoo koo wax ci siiw. Du dëgg? Pour man dama jàpp ni est-ce que vie privée sëy bi salfaañe wuñ ko daal.